Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.
Maa lay ziar.
Tey ñu gis sa teewaay ci xew ki nga xam ne moom mooy Ngoné Mbaye. Lan moo waraloon teewaay bi? Mu jaral la tamit nga yendu.
Booy bu jaroon fanaan sax naa fanaan, bu jaroon fanaan ay semaine dama koy def, parce que Fatma sama wóllëre la, sama xarit la, sama jigéen la, sama confidente la. Donc xewle dafay war ñun ñu bàyyi suñu lépp ñëw nekk ak moom, parce que ñun bu ñu xewlee moom amu ci sago, day ñëw des jours et des jours di ko passé ak ñun, réunion sur réunion, macha Allah, ba li ñuy def mat. Te aussi loolu jëkkëram yàqu si dara, xam nga. Donc tey ji ñoom bu ñu xewlee, waxuma sax pour Fatma, mais diggante bi ñu am ak jëkkëram rek dafa jaroon ñu yendu fii, voilà.
Est-ce que mën nañ xam seen relation yéen ñaar, seen xamante fan la dooree? Parce que tamit ni ngay waxee mel na ni ba ngeen xamante yàgg na.
Waaye yàgg na, lu mu bon bon mën na 15 ans, te loolu c'est déjà quelque chose. Ñu liggéey, parce que liggéey moo tax ñu xamante, bëgg théâtre, parce que théâtre loolu mooy chance am, dafay créer ay relations yoo xamante ni macha Allah, relation yooyu nag dem ba jur jàmm, jur benn feeling, jur benn complicité. Dem na ba benn moment Fatma lépp laa xam si kër gi, muy yaayam, muy papam, muy ay sëram. Gisoo sëram léegi nii rek mi ngi romb naan ma yaa ngay lekk bay bëgg a dee, parce que ñoom man maay samay jaam lañu, ay mbuubeen lañu, samay jaam lañu. Donc noonu la ñuy profité en même temps, donc di séq ay teranga, di séq loo xamante ni tey jii je pense que aar moo mën loolu. Beneen bi gën a nekk mbégte, wax naa ko sànq, mooy mbégte bi am entre artistes yi ñëw yëpp ñëw dooleel ko démb si guddi ba tey, ñu ànd ak moom def seen yu nice. Te loolu yëpp Yàlla dogal xaj na mu jaar ci sama diggante ak ñoom. Loolu rek laay sant Yàlla, di ñaan Yàlla benn seytaane bu mu ci am place, Yàlla bu ci seytaane dugg daal, ba ñoom seen biir ñu dem bay tuddante ay doom. Man loolu mooy sama ndam, ñu xamante ñoom seq li ñuy seq, ku xewle say morom ñëw mel ni ñoom moom xew bi. Man loolu laa doon ñaan Yàlla ci diggante bi ma koy créer, kon Yàlla bu seytaan dugg daal, voilà.
Waaw, tonton Ibrahima Mbaye Sopé, dafa mel ni da nga raar ci réseau yi. Lan moo tax duñ la faral di gis?
Non booy, tey ci ngénte yi rek la ñuy wax, beneen jour ñu wax si leneen. Booy, non, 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 ngénte bi booy.
Parce que am na ñoo xamante ni ngénte li boo intéressé na leen, mais sa jëmm ji.
Bon, waa pour répondre la tëj loolu mooy léegi ay mag lañu, il faut ñuy former gars yi. Mais bu fekkee ñun dañ nekk ay mag te lu xew ñu xëccoo ko ak suñu rakk yi tamit amul benn sens. Te mënoo tàggat nit ba mu mën yow li nga mën wala ba mu dàq la ko fu nekk ngay xëccoo ak moom. Il faut qu'on cède la place et puis xale yi ñëw aussi am seen wërsëg, loolu kese la.
Kon xale yi ñëw.
Boy, ciao.
Xale yi ñëw, est-ce que ñu ngi def loo xam ne satisfaire na la?
Boy, ciao. Yow dañuy dajewaat, dañuy dajewaat.
Sa teewaay ñu gën koo rafetlu, lan moo waral sa teewaay, papa?
Waaw, Ngoné da di sama xarit, di sama jabar rek, parce que démb si mi nga xam ne actuellement nii moom lay sëy tey, Ginnaaw Yàlla, mën naa ne seen xamee si ñu si man la jaare. Donc mu nekk koo xam ne ku baax la, nekkoon koo xam ne aussi biñ ko gisee dañ ko ñun bëggal suñu bopp quoi. Donc kon bu Yàlla defee lii tey, kon day rafet nu teew. Moo waral sama teewaay tey fii, parce que kóllëre bu yàgg la man ak moom. Donc mu nekk jigéen boo xam ne c'est une brave femme, koo xam ne wax dëgg Yàlla aar bi salteelu ko. Bu ñëpp defoon ni moom rek, yaakaar naa jigéen ci aar bi yëpp dinañ tekki te dinañ am li lu gën sax moom li mu am. Te déjà wane na yoon bi quoi. Donc satisfaction la, mbégte la nu teew, man ak samay xarit ñoom Seynabou Cissé ak sama soxna, bu si bis bi nga xam ne muy bisu Ngoné Mbaye bi. Kontaan ci trop daal.
Tey bi nga teewee, mbokk gi, xarit gi, am di jaam yi dañ la teeru comme si ci famille bi nga bokk. Lan nga yëg ci loolu?
Waaw, bon, émotion bu rëy quoi, parce que wax dëgg Yàlla, yëg nit dafa neex. Waaw, dafa neex daal nga am koo xam ne daf la yëg, dara dàqu ko. Donc émotion bu rëy daal laay yëg quoi, émotion mbégte, bànneex. Waaw, gis ne xam naa ne daal boole nañ ma si seen biir quoi, te loolu yaakaar naa lu fort la daal.
Waaye papa, ñu gis ni théâtre démb ak théâtre tey dafa mel ni lu xaw a wute. Série, gis nañ série tamit lu bëri ñaawteef gi bëri na ci. Lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, série yi actuellement nii, comme ni nga ko waxee, am na lu bëri lu ñu war a changer, mais booy xool, c'est un pas en avant, ñuy dem ci kanam. Mais loo gis rek dafay laaj ay rectification, comme ni la ko soppe waxee. Ñoom ñooy mag ñi, ñoo ñu jiitu, kon ñoom noo war a rectifier waat li nga xam ne moom nañuy gis xale yi di ko indi. Donc loolu buñ ko defee rek, yaakaar naa dina rafet. Donc xale yi di jige mag yi, c'est important pour nu gën a mën a am perception, gën a mën a am gis-gis ci série yi nga xam ne actuellement nii mooy daw. Parce que gis nañ ne daal série yi buñ jigeñee mag ñi, laaj si leen seen xalaat, yaakaar naa dina gën a parfaire quoi, dina gën a baax. Waaw, mais ñoom ñu ngi ci yoon bi, li si des rek mooy xaw leen a orienté tuuti rek.
Dëgg la, tey fekk nañ la ci Ngoné, ci ngénte Ngoné Mbaye bi. Est-ce que mën nga ñu nettali leen ñaar leen loo xam ne dund nga ko, loo xam ne boo koy xalaat da ngay reetaan, loo xam ne lu xoromu la daal, comme que moom dafa xorom?
Ngoné Mbaye, laaj ko miir bu weex bi, nekk miir bu weex bi rek naa la yóbbu ci miir bu weex bi. Nekk Ngoné Mbaye si sa ñaane naa la laaj lan mooy miir bu weex bi quoi. Waaw, naa la Waaw.
gisee. Ok, jërëjëf.
Allez, d'accord.
Jigéen bu nekk ci aar, nekk ku baax, ku xolam yaatu. Yàlla xam ne tournage laa jóge nii, mais dama lem yëpp ni leen munuma ñàkk a bañ a teew. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Yàlla suturaal, muccal ko ci cat ba seen doom bi mook borom këram bi nga xamante ni damay wax ne bu doon téléphone vivre la, nit ku baax, ku yaru. Ñun ñëpp benn baat bi lay wax, mooy li ko Fatma Mbub di wooy muy kër. Kër sunu xol la ne ñun ñëpp, te yàqu ko, xajamalu ko, naqaralu ko. Yàlla na leen Yàlla suturaal ba seen doom ji ñu dem ba di ko làngal ci barke yonent bi. Kontaan nan.
Mais Alaaji Mbaye, Alaaji, foo nekk sénégalais namm nañ la.
Yan sénégalais ñoo ma nam?
Sa fan si, man en premier.
Man nag affaire doy na waar, man damay see ba dee ñu am namm nan la.
Non, dañ laa namm.
Maa ngi widoo nan fay tey seetaan. Kilif kilif yan booy démb laaj nga ma Sonko Adji Sarr, di ma laaj Sonko Adji Sarr. Sonko Adji Sarr, Yàlla na dem ba di leen làngal comme nii. Ah. Waaw, wax nga ko, Mandiaye Seck, Wally Seck, famille la. Waaw, ñoom ñaar lu ci waay wax da ngaa waane rek, nan waxtaan ba jubóo. Mandiaye Seck, Wally Seck, mbay xaju ci, Siise xaju ci, Wàdd xaju ci. Waaw, bu nangu benn sekkit du ci dugg. Nan ànd rek. Plastique yi dama ko jël kasare ko, denc ko première dame. Première dame laa ko dencal ak Alaaji Macky Sall, borom noppi liggéey inauguré. Borom noppi liggéey inauguré, xam nga daa bëgg réew mi. Sa plastique boo ko tuddee muy réew mi, moo tax ma kasare ko, dencal ko ko cadeau.
Mbaaxam, ñëpp a xam jomam, ñëpp a xam fulaam. Mu nekk koo xamante ni du théâtre rek moo ñu boole. Ñun ñaar dañoo dem ba nekk mag ak rak, jigéen ak góoram. Mu may taxaw ci lu bari, ñuy waxtaan loo xam du ma ko waxtaan ak kenn. Muy sama lépp, di sama jigéen, di sama lépp. Kon tey bu xewlee bis, ñun ñoo war a ñëw teew ci, ndax ku xewle bis wala nga am ko, Fatma takk na ndigam ñëw def ci dooleem, def ci xelam, def ci alalam. Kon tey bisam nii rek la mën a mel. Moo tax ñu def déplacement ak dérangement ñëw fekk bisam bi, dooleel ko, ndax dooleel Fatma mooy dooleel sunu bopp, ndax Fatma ak ñun benn rek lañu.
Waaye ñoo it ñu gis tey nga def yendu sil sa jigéen, famille bi yëpp ak am di jàmm yëpp boole la ci famille bi. Tey lan nga yëg ci loolu noonu?
Waaw, dafa war ndax contentement rek ak mbégte, parce que Fatma tey bu doon fanaan sax dañuy toog yendu fanaanalaat ko, parce que da koo jar. Da di suñ jigéen boo xamante ni moom du ci ay milliers rek la ñu bokk, mais dañoo moom laa la wax sànq, dañoo bokk leneen loo xamante ni du théâtre, ci nit ak nit, parce que moom dafa wuuteeg jigéen ñu bari ci wàllu aar, parce que dafa nekk koo xamante ni Xam nga léegi mën nga nekk jigéen sax am taar nga ne damay def lu ma neex, mais dafa am nekk jigéen ba pare am fulla, am fayda, gëm boppam, xam moom mooy kan. Loolu daf ci am solo. Moo tax tey ji bisam man damay sawar yendu fi, bu jaree fanaan sax ñu fanaan.
Waaw, ñoo wax nañ la da nga ànd ak président Macky Sall.
Loolu kay mooy géej gi am na ndox.
Waaye inspiration fu mu jógee? Gis nañ nga koy imiter, dem na ba daanaka ni muy solo ngay solo, ni muy waxee ngay waxee, ba teg veeri ci kaw.
Yàgg na ci man de. Kon Macky mooy solo ni may solo, mais sama sol gi moom solo ma ni muy solo. Mais peut-être Sénégal ñoo bëgg a boole ñaari soleeg nangam, mais Yàlla dafa def ñun xam nga ay comédien lañ, ay humoriste lañ. Tey jii suñu liggéey di ay imitateur. Kon bu ñu demee ba imiter kenn ba ñëpp ne yéen ñaar sax da ngeen duroo, yéen ñaar dem ba bu la nit gisee gis ko, loolu mooy wane ni sant Yàlla la, parce que wane ni suñu liggéeykat ñu ngi ciy góorgóorlu, am na avancement ci imitation bi nga xamante ni moom la ñuy def, ba nga xamante ni ku ñu song rek nit ñi ne ah wax dëgg Yàlla macha Allah, bu dee Pa Alaaji Mansour ñu ne pa bi lañ gis, bu dee keneen ak keneen ñu moom lañ gis. Loolu nag moo taxoon ñuy liggéey di ci sonn ngir sénégalais yi kontaan.
Ñu gis réew mi sécurité yi amatul ci bi nga xam ne moo di réew mi. Tey ñu nemmeeku fee nga xam ne moo ci diwaanu Mbour, mu am benn waa ju yor benn pistolet ba rey ci li nga xam ne moo di trois personnes. En tant que acteur, ban message ngay lance ki le président Macky Sall pour ñu mën a jóg ci li ni mel?
Wallaay, avant ñu wax président, reykat yi la ñu wax ñu bàyyi rey bi, ah ndaxte tey ji sécurité bi duñ ni doy na, mais dañuy ñaan rek ñu yokk ko, parce que réew li ko yor moom mooy sécurité, réew li ko yor moom mooy kaaraange ña fa nekk. Te vraiment suñu police Sénégal, suñu gendarmerie Sénégal ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla, saa su nekk ñu lu ñu mën ñu ngi koy def. Xanaa kay di gën a soññ nit ñi tam ñu xool heure yi ñuy dox, xool fan la ñuy dox, xool nan la ñuy doxee. Dëkk yi nga xam ne dafa lëndëm wala bërëb yi nga xam ne dafa lëndëm, ñi nga xam ñooy maire yi wala nangam, ñu fexe éclairer ko. Mais tam di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay wër di agressé waate wala ngeen reyaate, ngir Yàlla ak yonent bi toog leen, àdduna mu solo waaw.
Président Macky Sall, dañoo bëgg nga imiter ñu ko benn une minute.
Booy tay da ngeen di fay de, Macky Sall mënu ma koo maye.
Ah, may ñu Macky Sall bi rek.
Mais dama ne maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Dama ni léegi sax dama génn roi bu bees. Léegi ku am lex yaa rafet, ku amul lex da ngaa ñaaw. Merci.
Des na pare ko des. Waaw, xamul la tere indi sa journaliste.
Waaw, waxal Marie mu def vidéo ko.
Xamul la tere indi sa journaliste.
Yow ñàkkoon taalibe rek. Bon, maa ngi lay nuyu d'abord, di sant Yàlla et di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm seen site bi. Peut-être maa ngi ciy soog a wax tey, mais Yàlla na am barke. Waaw, Feeling Dakar, Yàlla na am barke, Yàlla nañ leen dégg fu gën a kawe, et puis ngeen di wane lu rafet ak lu positif aussi.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Ngone? Parce que gis nañ mu jaral la nga yendu, sa morom yendu, artistes yu bëri ñëw yendu sil ko. Lan nga ñu mën a wax tey ci Ngone?
Xam nga, boo waxee Ngone da nga naan Père Mbaye. Ku wax Ngone Mbaye wax Père Mbaye, ku wax Père Mbaye wax Ngone Mbaye. Tey nag Fatma Mboup moom moo xewle en personne et di ko ñaanal Yàlla, parce que bés la boo xam ni bésam la, Yàlla may ko borom kër ba mu am ci doom, war ko ngénte tey. Et sunu wareef moo ñu ñëw teew en tant que frère am, en tant que góoram, en tant que xaritam, en tant que aussi tamit bon nit bu muy bokk di liggéeyal aussi. Voilà, loolu laa la mën a wax. Beneen bi mooy Ngone nit bu baax la, jigéen la, mais jigéen bu am jom la, jigéen bu xam lu mu bëgg la, jigéen bu aussi bu xam fi mu jëm la aussi. Voilà, moo tax bu xewlee Géejawaay kenn du des. Beneen moo ci doomu Géejawaay la, man aussi may doomu Géejawaay. Kon bu xewlee yoon la ñëpp ñu bàyyi suñu yitte ñëw teewal ko.
Waaw père, da nga ne artiste mën li ngay def loolu tamit, mais lii sa problème mooy lii problème sénégalais sax laay wax, duñ la gis ci réseau yi, te Séné bëri nga ay sopp yoo xam ne buñ sañoon chaque jour ñu lay gis ci réseau yi.
Man waaw, man moom mbir mi dama ko jàppee mission. Waaw, jàppee ma ko compétition, parce que compétition mooy waral yow ngay dem rek te xamoo fooy teg sa tànk, amoo feuille de route. Waaw, yow série bu ne nga dugg ci te xamoo exactement contenu bi lan la. Loolu dafay baaxul ci artiste bu am niveau. Artiste boo amee niveau da nga war a xam fi nga jëm, da nga war a am vision, da nga war a am feuille de route. Voilà, xam ci li ngay bokk, ci li ngay dugg, xam nga. Voilà, boobaa nag da ngay xam ne yow li jàppee compétition, mission nga ko jàppee. Mais ni ko jàppee compétition moo ñëwee gis chaque jour ci yenn série, ci yenn série yi. Bon, man nag Yàlla dafa dogal, bon, man la d'abord, mais aussi am naa ñoo xam ni damay waxtaan ak ñoom ci lépp lu ma war a def.
Dañ ciy dugal seen xalaat, voilà, et puis buñ ci d'accord ñu def ko.
Waaw père, fu projet yi toll?
Waaw, maa ngi waaj nag, ñu ngi waaj lu loo xam ni gëm nañ ni bu ñëwee dina neex Sénégalais yi, muy benn projet bu tudd Sama Goro, parce que goro dafa am solo. Ñu ngi ñëw daal ak benn affaire bu doy waar muy Sama Goro, incha Allah très bientôt.
Sama Wujju Tubaab la dafa arrêté wala lan moo tax mu da ngeen def stand by?
Waaw, Wujju Tubaab nag, projet bi Aliou Ndiaye moo ko moom, muy Pikini Production. Moom bis bu ko bëggee yeggali wala bu ko bëggee doxal, moom moom la quoi, xam nga. Mais ñun moom ñi ngi ci projet bu tudd Sama Goro et ñu ngi koy wàcc incha Allah très bientôt, di wax na ko Sénégal yëpp xaar, te xam nañ ni bu ñëwee dina leen neex, parce que goro dafa am solo, te goro léegi ñu ngi commencé perte valeur goro. Goro dafa waroon am, goro dafa am rôle, maanaam rôle goro dafa am solo ci sëy, te sëy yu bari ñu ngi tas. Est-ce que goro yi ñu ngi def seen rôle? Moo tax man la Sama Goro très bientôt incha Allah rabi.
Sama Wujju Tubaab la, luy problème li, xaalis la wala lan la?
Non.
Wala problème sponsor la?
Non, xam nga mooy li ma la wax sànq, nee naa la c'est un produit boo xam ni, c'est un projet boo xam ni Aliou Ndiaye borom Pikini Production moom moo ko moom. Moom boo ko laajoon moom dina la wax exactement. Père Mbaye acteur rek la, Père Mbaye comédien la boo xam ne liggéeyam rek lay def, voilà, xaarul lii xaarul lee. Bon, projet bu taxawee day liggéey quoi.
Waaw, dañoo bëgg tey nga duggaat ci powu Père Mbaye boobu noonu, may ci ñaari moowu Sénégal, c'est pour Sénégalais.
Da ngeen may fay. Da ngeen Da ngeen may fay, da ngeen may fay, parce que loolu personnage la, su ma ko defee rek mooy fay nañu ma.
Nañ la fay buñ Waaw.
Xam nga.
Waaw, personnage boobu nag lañ na moom moo tax may ko waa Feeling Dakar.
Ah, kon baax na, comme maay maye naa maye rek. Waaw, waa Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu. Waaw, li ma gën a neex ci yéen mooy seen information yi ni ngeen koy joxe dafa am solo, Yàlla xam na ko, wallaahi. Waaw, wuyu ma, da ngeen a ngéwale nag.
Ak madame Diop.
Ah, madame Diop. Waaw. Ah mais madame Diop, maa ngi lay siyaare. Xanaa xam nga réew mi ku santul Diop moom, ah, Diobène yee ko yor de, doxalal.
Ok, merci. Waaw, lu borom Pikine di def Géejawaay?
Ah mais man maay borom Pikine, maay borom Géejawaay, maa moom banlieue bi man.
Borom moom banlieue bi weesu lu osé osé nga def ak li nga sañse laay, da nga koy jëlal, da nga may jëlal sañsem ci kaw ba ci suuf, ñu doog a yeggale waxtaan bi.
Waaw, mais vert laa def, ko xam ne vert mooy naataange. Te xam nga affaire yi comme day waaj a ñëw, ñu anticiper ko. Waaw, ba pare keneen ki xewle day suñu naataange, moo tax ma def vert rek, Sénégal jàppale ko.
Waaw, lu waral teewaay bi sa diggante Ngoné?
Waaw, sama digganteeg Fatma Mbuub, ñun Fatma lañ xam sax. Muy alias Ngoné Mbaye. Waaw, sama digganteeg moom mu naa ne mooy digganteem ak artistes yi fi teew yëpp, ndax Fatma moom dafa baax, xeebalul kenn bësam. Fatma loo xewle artistes yëpp, lu waaye xewle mu ñëw jàppale la. Kon donc bu xewlee li sunu bis la, suba dañ fi waroon ñëw ci suba gi, moo tax ñu teewal ko, ndax moom dafa bëgg ñëpp, moom mooy sunu jigéen Fatma, moo tax ñu teewal ko ci bésam bi. Te duñ ci yem sax, bu su kanamee Baba di Sadio dañuy dugg toj ko ba mu neex.
Loo ko looy débuté fii?
Non, dama am lu bees lu mel ni sax. Waaw.
Est-ce que dooñu ko may ndànk ci suuf?
Non, loolu du woy, fecc la. Fecc bu bees la, ci kanam lay ñëw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.